Diine ji du àgg fii. Am na ñoo xam ne nag ci biir internet bi rek toog seen saal, tëju seen néeg, tëj seen buntu, toog di wax lu leen neex, jël gor yi baax yi di leen xas rek, di leen taf, di leen xas rek. Fekk yow ñi ngay xas ñoo la gën 100 000 yoon. Waaye génnal, ñoom de ñi ngi génn, ñi ngay xas tey ña nga Fuuta, gannaaw suba ñi ngi Tamba, gannaawaat suba ña nga Kédougou, gannaawaat suba ña nga Gàmbi, gannaawaat suba ña nga egg avion yi di dem, gannaawaat suba ñu ngi ci biir Dakar, nekk ci gàmm yeeg tant yi, nekk ci biir àll yi. Waaye yow demoo fenn, yow demoo fenn, ndax ñemewoo génn fenn. Moo tax boo génnee rek ñu jàkkaarloog yow, da nga xam ne ay góor lañ ñun, da nga xam ne ay góor lañ, duñ ay yambar. Kon bàyyi leen naxaatekat yi nga xam ne nekk nañ, buñ amoon fit dañuy génn, waaye doo leen gis mukk ci jotaay yu baax yi. Jotaay yu baax yi, dem leen wër leen tey jotaay yu baax yi nga xam dañ leen ci gis, du ngeen leen ci gis. Ñemewuñ, ndax buñ jàkkaarloo ku mel ni Maam Alaaji daf leen di song, billaahi, ndax dañoo ñàkk teggin, dañoo réew, dañoo xamadi, dañoo ñàkk kóllëre, dañoo huruj bàyyi, billaahi, dañoo huruj bàyyi. Dem coalition ak beneen coalition lañ coalition, buñ demee ba ragal la firi bayti bàyyi ne waruñ koo firi, dañ cee war a am dégg-dégg wala nangam ak nangam. Xam nga ne ñooñ dewutuñ taalibe bàyyi. Buñ demee ba bàyyi wax dara, ñu naan bàyyi nam ko waxee du loolu, waaye nii la. Kon dëgg-dëgg kooku war nañ koo seetaat, kooku kan la, ndax taalibe bàyyi la wala du taalibe bàyyi, ndax taalibe bàyyi la wala du taalibe bàyyi.
Na mais méttiwul, méttiwul. Jabaru Cheikh Ibrahima Niass daf fi ñëw, fekk ñu tëjoon ñenn ci xadara bi. Ma ñëw, mu yendu ci fi, mu ngi dund ba léegi, yaa Mariama Ndiaye. Ñu nettali affaire bi tàng lool. Bi muy dugg oto bi si tali bi, mu ne ma: "Kaay Aziz." Ma ñëw, mu ne ma: "Jox ma loxo." Ma wax, ma def ni Baye doon def, ma jox ko loxo. Mu ne Baye fi ma ànd ak moom yëpp tukki si àdduna bi, muqaddam bu mu fekk ci jalaal yu métti, daf naan ko: "Fii mooy sa place, tukki sax bu ko def." Loolu la ko Baye daan wax. Daf naan ko: "Fii nag, bu nga yaakaar ne Baye da lay yërëm," mu ne la: "Ala, fii mooy barab bi." Mu ne ko: "Tukki sax mayetuma la ko tukki." Moo tax nag kon fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Ñetti fukki at laa leen waxoon, ne leen fukki at bu njëkk bii xeex ak xuloo la, ku ñeme na daw, ku sa ndey ak sa baay tere bul ñëwati. Ma ne leen fukki at bii ñëwaat def gàmmu la, samp ay daara, ut zawiya, tàmbali. Ma ne ko beneen fukki at bii ñëw, dégg nga, tukki la, dégg nga, samp ay école, kaza kaza. Noonu laa leen waxoon. Ma ne leen ren du 2003 4. Ma ne leen waaw. Ma ne leen fii ba 2020 du ma dee. Ma ne leen du ma feebar, du ma dee fii ba 2020. 23 laa leen waxoon, muy 20 ans. Léegi nag li des na xamatuma lan la. Ma ko waxee, benn muxaddam ak benn paa ñëw nañ ba sama kër ne ma: "Lii man de su ma ko waxoon suba ma dugg ci àll ba." Ma ne ko man yëgu ma ne sax maa ko wax. Waaye loolu yëpp nag c'est programmé. Kon nag li des mooy nañ fexe bàyyi gërëm, ndax bàyyi woon nañu jàmm ji ñu am moom la, mëdët gi ne ci ñun moom la, dëpp giñ dëppaat moom la. Sunu morom jéem na lu ne, kenn mënu dara. Jiiñ nañ ñu jaaro bi te du jaaro bi, jiiñ nañ ñu ndox te du ndox, jiiñ nañu sunguf te du sunguf. Doomi aadama bu juddu xam na Yàlla, daf ko fàtte rek. Da ngay dox ba dajeeg Baay Ñas mu fàttali la ko. Waaye ku juddu rek xam na Yàlla. Waaye loo gën a xàmmee àdduna nag, Yàlla di la gën a réer. Boo delluwaatee ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, mooy wal xaatimi li ma sabaqa, demal nga mottali la nga njëkkee woon, parce que xam Yàlla la doomi aadama tàmbalee. As de puwer fa salli alal wara salatul janazati biza takun sadiqan bil mawaddati wala taadu aynaka bi mithlihi fa innahu la yarda bi sirkil mawaddati. Kon fa qaddim imaman kunta anta imamahu aw imamahu, benn la. Jiitalal imam boo xamante ne yaay imamam, mooy sa yëg-yëg gi. Lu xew sa xel mi ngay yónni, mais sa xel mi sa yëg-yëg lay déglu. Kon sa xel mi sa yëg-yëg gi mooy imaamam. Kon fa qaddim imaman, jiitalal imam goo xamante ne anta amaamuhu aw anta imaamuhu, loo ci wax baax na. Léegi nag yéen ñaar ngeen ànd julli fajar ci tàkkusaan. Fajar ci tàkkusaan mooy wal xaatimi li ma sabaqa. Kon insaan mooy fàttekat bi.
Kon bu dajee ku fàttewul rek da koy fàttali. Moo tax Baye Niass bi mu ñëwee kenn xamalu ko Yàlla parce que musul jaar ci fàtte. Moo tax Baye kenn tarbiyu ko parce que musul jaar ci fàtte. Cheikh Ibrahima Niass moo waxal boppam ne musul gëmmentu. Moom nee na musul gëmmentu. Baye ko waxal boppam, moo ko bind. Nee na musul gëmmentu. Te gëmmentu ci ngay jaar jëm ci nelaw. Moo tax ñu ne na Baye doon nelawee, yonentu Yàlla Muhammad nan la doon nelawee, yonentu yi nan la ñuy nelawee sax, seen bët yiy gëmm meen seen xol yi ñu ngi veillé kawnu bi. Yonentu bu nelawee àdduna bi tukki. Bët yi mooy nelaw ba pare xol bi moom mu ngi veillé kawnu bi. Baye noonu la doon nelawee. Daan na tëdd waaye daan na surveiller alam bi. Tey la ko gën a mën. Moo tax kuy nelaw mooy jaar ci gëmmentu, te Baye nee na musuma gëmmentu, waaye du la wax ne musuma nelaw parce que alquran nee na la taaxuzu sinatun wala nawm. Kon Yàlla jooju nañ ko fa bàyyi, waaye nañ dégg li Baye bëgg a wax. Waaw, ku jaarul ci gëmmentu doo nelaw. Wala te Baye moo ko bind ne musuma gëmmentu. Kon nag bu ñu amee ku mel nii, dégg nga, nañ góorgóorlu, ñu bañ a yem ci yéemu ci moom, nañ jëriñu ci Baye. Baye bu bëggoon ñu yéem ko ak ay doy waar, waaye dafa nëbbu li muy yéemee nit ñi ba pare woone insaanu kaamil. Nit njaay la Baye wone woon. Moo tax naar bi loolu la waxoon, ku yéemu ci Baye rek yaa xam loo gis ba yéemu, waaye moom yi Baye moom wonu la kéemtaan. Wala qad nag na ko, wala qad raaytu man haza cheikh innama raaytuhu albahra jalisan ala sariri wa raaytu shamsa dégg nga taduusul arda wa tastadilu bi durri wa tahmi bil xikami wa raaytu alamayni insanan yatakallamu. Mu ne hee, gis naa ñaari monde yi muy nit ku toog di wax. Kooku xam nga yéemu na. Mu ne gis naa jant guy gis keppaar si kaw ndax, mais jant lu ko ban naaj lay daw bay ut ci ron garab ker. Mu ne gis naa jant guy ut ker ci kaw ron garab. Mu ne gis naa, dégg nga, géej gu toog ci kaw lal te tooyut. Innama raaytuhu bahra jalisan ala sariri wa raaytu samsa taduusul arda wa raaytu alamayni insanan yatakallam wa raaytu mafatixi saadata fi nazarati albasari. Gis naa caabi texey mbindeef yi muy doomi aadama gu toog ci kaw lal. Nga gis ne Baye lépp loo xamante ne tur la ci Yàlla wala melo la ci yonent bi wala mu mën a doon rek, moom jëmm la ko Baye di taxawee. Kon nag Baye nite la ñu wonoon. Kon nañ fexe ba doon nit. Taalibe Baye bu doonut nit rek jëriñuwul ci Baye. Waaw.